Laa màggee ci lii, laa liggéey ba tey fu ma àgg ci état, ci fii laa jaare, ci lii laa jaare. Kon loolu moom bi ma ko waxee moo tax ma ne ko damay daw ñëw fii xool ñu leen ci mën a accompagner leen. Loolu la rek. Mais
Mënu dëkk Dakar di dal Mbaye Dieye mi du ma dëkk feneen, jox ko appartement Dakar bi mu ni lu mu guddi guddi Yëmbal laay fanaan. Fii lay fanaan si di jànkonteeg ñun, xam li ñuy dund mu nekk ci. Ndax tey bi ñu ko yëkkatee rek mu ngi dafa jóg. Kon ça veut dire que ni ñun ñii lañ soxla, ñoo xam ne dañuy xam li ñuy dund ñu ko moom. Mbay mi wax naa ko du dafa bàyyi ba tey mu dog ci bokk. Déedéet, ku dégg Mbaye Dieye yàgg ngaa dégg ni solo na fi taalibe yi. Ku dégg Mbaye Dieye yàgg ngaa dégg ni te soxlawul ba politique, jël na ay xar ko jox ko fii. Ku dégg Mbaye Dieye dégg nga ni fii jël na ay nag jox ko korte fii. Lu ne mu koy dimbali, ku feebar mu faj la. Te booba xalaatu loolu moom it mu mën a dëkk mu Hann Maristes wala mu dëkk feneen Yoff. Ñun li ñu soxla ay responsable yoo xam ne dañuy dëkk fii. Li préfet wax di dund ak ñun, di dund ak ñun li ñuy wax, ñu mën di waxtaan ak ñoom, di partager ak ñoom, ñu jàppale ñu ci. Ñun loolu lañ soxla. Loolu.
Wax naa ko kere léegi maire, ma ne fii ci benn barab bu amoon route nationale, fii mooy route nationale. Benn barab bu amoon route nationale, fii mooy route nationale. Ndax moo dem école bi, moo dem lycée, moo dem CDPC, moo dem Kër Sóor, moo dem mairie, moo dem camp ba, moo dem Buun, moo ñëw ci marché bi. Ñii dem ñi ñëw daayira it fi la ñuy jaar. Kon fii moom bu amee route nationale, ñun fii mooy suñu route nationale. Lu ñu fay defee rek def nga suñu dëkk léegi bi. Képp ku ci yëkkati sa doole def ko ci, lu loo mën yéen ko gën a mën. Foo xamoon Yàlla nga xam lu ëpp, foo àgg Yàlla nga ko weesu. Ku la jéemal lu baax Yàlla ko Yàlla yot, ku la jéemal lu loolu Yàlla ci échec.
Déterminé ndax ñoom ñoo sóob nag, ku ñëw dañoo sóob, bi ñu soobee dëbb, ku ñëw jàppale leen nit ñu jël. Xale yi ils sont très déterminés, commencé ci Thierno Ndiaye, Mor Fall ak Fall Gueye, ñoom ñëpp daal doon nañu xale yoo xam ne ñu am Pastef lañu. Boo leen jàppalee nag ñu dem, ndax lii du travail manuel rek, dina am leneen loo xam ne accompagnement la ñu soxla. Accompagnement boobu nag yaakaaruñu ko fenn lu dul ci yéen. Kon nag ñu ngi leen di ñaan lépp lu ngeen ci mën ngeen def ko, ñu jàppale leen, ñu delloo yëpp dem yëpp nekk dans l'ordre. Jërëjëf.
Vraiment kontaan nañ ci yow, ndaxte gis nañ démarche bi nga def bi nga yëgee suñu soxla. Ah, xeebuñu ko nag, mën nañ la gërëm sax, mën nañ la bañ a gërëm, parce que sa bopp nga defal rek, parce que defe naa lii ñoo ko bokk. Yàgg nañ depuis ñuy nekk ay xale, ñuy bokkandoo di football ci terrain ban yi. Ah, comme boo demee ba am loo xam ne mënal nga ko te ñun mënuñu ko, nga jàppale nu ci, comme duñ def lu dul di la sant di la gërëm. Nekk maire ñu def la maire, soo bëggul nekk maire ñu def la maire, incha Allah.
Mën naa bañ a gudd, mën naa bañ a bëri, parce que instant nii boo gisee tey nu ñu ñëwee fii, nga xam ni jug defar suñu gox kese moo ñu yëgati. Kuñ si jàppale nag lañ bëgg. Ñun ay xale lañ, ay borom jom ñoo fi nekk, ñi nga xam ne dañuy xëy fajar jàngi, ñuy xëy liggéey. Man mi wax, je suis étudiant à l'université Cheikh Anta Diop, je fais droit là-bas. Donc kon ñun fi ay borom bopp ñoo fi nekk. Man personnellement dama jël sama machine di def ay projets yoo xamante ni su ma si gisoon ku ma si waxtaan responsable mag dañuy mën a liggéey fii. Parce que comme léegi monsieur préfet nu mu ko waxee fii, ni ñu ko bàyyee nii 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 du yoon. Mais man li ma gën a métti si loolu lépp mooy par exemple soo demee Dakar di jàng, bu la laajee foo dëkk, soo waxee benn barak dafa am fi ñu lay njëkk a classé. Boo ne benn lu Yëmbal, bandi lañ lay jàppee, sàcc lañ lay jàppee, voyou lañ lay jàppee, alors que tel n'est pas le cas. Yaa ngi dégg fii ay nit ñu am jom, ñuy xëy di faj, di liggéey, di dimbali seen i waajur, di dimbali seen bopp ñoo fi nekk. Sàcc ñu, fenuñu. Rarement nga fi dégg zone bii nii violence yu mel noonu am fi.
Di suñuy kilifa, Yàlla dafa dogal man maay président jeunesse yi fii, ñu jox ma seen kàddu, jox ma seen lépp. Waaye yu mel ni bu amee dañ leen di bàyyi ñu njëkk a wax ñoom it seen xalaat ba pare, ñun ñu doog a ñëw wax. Moo waral nga gis ñoom ñu jiitu pour wax, ndax duñ jël yëpp rek wàccee waat ko, ñu ñëpp doon benn. Yow nag Yàlla dogal na ni maa ngi dégg sa tur, mais musuma la woon gis. Déggante nañ téléphone keroog, man mii nga doon waxal. Ñi ngi rafetlu nag say jéego lu bokkut ak lii yeneen yi ñu doon dégg, ñu ngi koy rafetlu. Am na yoo xam ne jaruma ci jaaraat ndax sama rakk yi ak sama grand yi jaar nañ ci, muy ci wàllu Yëmbal, image bi ñu ko jox te yoru image boobu, loolu jaruma ci jaaraat ndax yéen ñëpp xam ngeen ko, yéen ñi dëkk Yëmbal di ko dund ñëpp xam ngeen ko. Man ci li may waxaat mooy ci yoon bi laay insister ak ci espace bii, ñu dimbali ñu ci espace bi. Bu ngeen ci taxawee pour mu jag rek dina jag. Ñu mën fi am terrain football, mën fi am terrain basket, mën fi am place publique, ñu defaral ñu bassin bi, et puis xam nga ndox mi di mën a dem ak a ñëw. Loolu bu ñu ci jàppalee fii am tëli karo. Mbit acte bi nga def kontaan nañ ci, peel bi nga indi mu ñëw wàcceel ñu suuf si kontaan nañ ci. Yow nag liñ lay wax mooy doomu dëkk bi nga dëkk ci dëkk bi. Boo laajee Horatio mi, dama koy wax chaque jour, dama ko musuma gis Mbaye Dieye, ay actam laa dégg ma naw ko. Su fekkee da nga dëkk ci gox nga dem ba màgg, mënoo def ñi ko ñeneen ñi defee, bu ñu amee tuuti moyen dem tuxu, Te yow defoo ko, yaa ngi dëkk ci biir dëkk bi, kon dañ lay sant ci côté boobu di la gërëm.
Xam nañ ko Yëmbal, Mbaye Dieye amul lu mu deful waa Yëmbal. Xëy na nag am na nit ñoo xam dañuy yaakaar ne tant que tegoo seen loxo directement rek defaloo leen. État sax deful loolu, ñunu fal sax defaluñ loolu. Yàlla sax day jël sa wërsëg jaar ko si nit. Mbaye def na ci jàkka yi, def na ci jumaa yi, def na ci jigéen ñi, def ci ASC yi, def ci jeunes yi. Kon su ñëwee fii dafa war a ñëw. Ñun kay kan la ñuy bañ mu ñëw? Koo xam ne musuñu laa intéressé, koo xam ne Yëmbal musu la intéressé, xamoo fu mu ne, nga dégg ne waa Yëmbal élection jot na wala dara, nga départ fa la nekk ñëw ne dañ ñuy laaj. Ñun boo dañ naan la yow foo nekkoon ba ñuy sonn. Mais koo xam ne 2000 oto mën nañ fii gaare chaque guddi, tata yi di gaare si digg tëli bi ak oto yi ndaw yi mën na ñàkk, mën nañuy gaare fii. Xale yi ne fa, nga jël fa lu mat 30 jeunes ñu fay liggéey di garder oto yi, am salaire ku nekk chaque mois nga jox ko 100 000 wala 150 000. A dafa ay raxaskaayu oto, ñenn ñi guddi gi ñu fanaanee raxas, bu ñu weer dee ñu génne seen 150 000 jox la ñu yor seen kër yi. Mën ngaa liggéey biir benn baraak am fi sa teraanga te doo fi génn. Mais espace bi ñu koy xool mu ñuy xool amul benn njëriñ.
Jox seen wàccuwaay imam Guèye ak Papa Bàcc. Waaw, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Waaw, vraiment di am mbégte di nuyu kilifa yi fi teew yëpp, Baye Ndiaye, di sant préfet bu baax, di ko gërëm, ndax ku nekk xam na ni jot yombul, te dañ ko wax rek mu jóg pour wane ne que ne moom vraiment bëgg na goxam te fonk na goxam. Kon nag dañ koy sant di ko gërëm, di sant ñi nga xamante ne aussi ñoom lañ àndal ci liggéey bi. Xëy na ñun ak Covid beeg yooyu boobu ba tey ñi ngi war a gise, mais xëy na gise bi yombul. Mais lii moom dañ leen wax suñu yëf la, dañ leen di féliciter d'abord, parce que man wax dëgg Yàlla li may wax dëgg la ci man quoi, sama xol dafa sedd ci engagement bi ngeen jël pour def lii. Xëy na ñun teeluñu ko yëg, xëy na ñun teeluñu ko yëg. Kon lii tàmbali la rek comme ni ko Assane waxee, mais ñoom tamit taxawaay nañ ci taxawaay bu rafet wax dëgg Yàlla, ak délégation bi ma àndal yëpp. Te incha Allah di ngeen xam ne lii suñu yëf la, comme ni ko préfet waxee, loolu dañ koy suivre ndoo ensemble. Képp ku ñu xam tamit kuy partenaire koo xam ne mun na ci jàppale, vraiment ñu jàpp ci, parce que lii nag moo mën a doxal gox bi. Il faut ñu am engagement, bu ko defee ku ci bëgg a jàpp mën cee jàpp, non seulement yoon bi rek, mais après dañu war a jëm ci côté formation jeunes yi, jeunes yi am lu ñu mën a liggéey, ñi nga xam ne jotuñu am formation war a mën a dimbale seen i njaboot, parce que fii ku xam solidarité moo fiy dox, ñëpp dañuy jàppalante bëgg a ñun suñu waajur yi loolu lañ fi nekkee woon, ci ñoom la ñuy roy, parce que mënuñu fi def social bu ëpp biñ fi def ñoom. Te ba tey foo leen gis noonu la ñuy taxawee. Suñu papa yëpp a xamante, ñoom wax nañ ko léegi ak samay waajur kóllëre yu ñu am. Baye Ndiaye mii tamit noonu la ci taxawee. Kon daal vraiment pour bañ a guddal te heure julli jot na, dañ leen di sant di leen gërëm, te incha Allah di ngeen xam ne suñu yëf la ñun ak ñi ci àndal. Ñun nag amuñu intermédiaire vraiment ci diggante bi, amul intermédiaire quoi. Xëy na relation yi moo fi nekkul woon rek, parce que gars yi ñoom ñëpp a am yéene quoi. Waaw, vraiment di sant di gërëm, di leen baalu ak di leen baal, Yàlla boole ñu baal, ñu tee ko ay at yu bëri, te mbas mi suñu borom jëlee ko ci àdduna bi ba ñëpp dellu ci seen activité ci barke sang. Di nuyu suñu yaay booy yi, di leen sant di leen gërëm. Am nañ mbégte bu baax a baax, xëy na luñ ci fàtte rek ñuy jégal, wala lu ci dëng rek ñu ngi jégalu.